Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Mais Mourtala.
Waaw.
Dafa am combat boo xamante ne dañ ci waxtaanoon jamono ji ñu génn.
Waaw.
Diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Ñu waxtaanee ko fii. Combat bi taxaw. Tànk nee nga ma xamante ne taxawagul, doo ciy bugg a wax. Da ngay bàyyi ba combat bu leneen ñaari mbër yi lekk neen avance nga mun cee wax. Reug Reug ak Sa Thiès, ñoom ñaar ñu def seen premier face à face seen TV. Ku ci nekk ci ñoom ñaar communiqué, nga dégg lu mu communiqué. Reug Reug am lu mu wax Sa Thiès. Sa Thiès, boo xoolee lu Reug Reug di wax yëpp, Sa Thiès mu ngi reetaan. Nga sentir ci Sa Thiès ni que moom jàpp na ni ku ñu koy yeewoon 4 heures du matin, sifflé moom Reug Reug. Mais Reug Reug itam ci communication mu am message bu mu sànni Sa Thiès ne ko man du ma def erreur. Erreur yi ngay def mooy bëri. Man mun bëri moo tax du ma def erreur ci làmb. Saa yi ma la mayee dara nga ñëw rek, loolu moom mooy da ngay daanu si. Te yow da nga bëri erreur. Loolu la Reug Reug communiqué ak Sa Thiès. Ci seen communication di nga jàpp fu mu toll nii combat bi naka nga koy jàngatee?
Bës combat bi ñëwagul nag, mais dafa am benn danger boo xam ne daf cee nekk ci côté Reug Reug quoi. Man li ma jàngal naa leen bu baax, mais dafa am benn danger boo xam ne dafa nekk ci côté Reug Reug. Benn danger bu rëy boo xamante ni si ni xañ na loolu dinañ ko travailler dindi ko. Ndaxte Reug Reug il faut mu xam ni moom dafa yab client bu yàq tubayam ba pare te amul paas. Xam nga loolu day naqari deret. Il faut Reug Reug xam loolu. Reug Reug, dama laa bëgg wax benn mbir boo xam ni du ma client bu yàq tubayam ba pare te amul paas, moom la Reug Reug yàq. Xam nga ni oto moom boo ci yabee client boo xam ne daa yàq tubayam rek moom problème la. Bu ci boolee nag moom amul paas moom ba pare yàq tubayam ci biir oto bi moom, loolu moom mooy nag beneen problème boo xam ne mënoo ko lijjanti moom. Mais dama la bëgg a wax benn mbir boo xam ne dama la ko bëgg wax pour nga xam ko, Beuz.
Yow rek laay déglu.
Benn pour ma gàttalal la wax ji laa ci danger bi nekkee ci côté Reug Reug laa lay wax. Ah, Reug Reug dafa jàppewul Sa Thiès dara, te Reug Reug moo jàppewul Sa Thiès dara. Te Sa Thiès liy matu mbër, Sa Thiès da koo rembet.
Da ko romb.
Lépp li naan lu lépp lu naan lu bëy lekk ba bay meem. Nag nee na ku bulum ba pare ni pat ak moom, waaye lépp lu nekk ci Reug Reug bu ñaare nekkul ci Sa Thiès tamit, Sa Thiès juubul baa nga ci moom ba pare mu ne pat ak moom. Wala déggoo ma?
Dégg naa la bu baax.
Ay waxu nit laa lay wax nag, nga téye ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Reug Reug ña mu doon bëreel ak ki muy bëreel nii daa bokkut, ndax ki muy bëreel nii Sa Thiès xamul fuy metti.
Mbaadu.
Déggoo ma de, dama la ni xamul fuy metti, te moom temps bi Reug Reug, temps bi nit ñi di may Reug Reug pour Reug Reug mën cee liggéey ci maayin bi, dama la ni liggéey bi ñoom ñaar seeni këpp ak seeni encadrement mi ngi foofu. Temps bi nit ñi di mbër yi di may Reug Reug. Yaa ngi dégg fi ma ni baax?
Maa ngi lay dégg.
Fii ma la koy waxee nag, dinaa la ko cuqee rek, daal la ko fay daggal, bàyyi la ko fa. Reug Reug Sa Thiès dina bëre ba bàyyi jël am te kenn te jàpp ngemb du fa am. Jàpp ngemb du fa am.
Mun nañ bëree ba jël am jàpp.
Te jàpp ngemb dafa am, ndax Reug Reug, ndax Sa Thiès, ndax Reug Reug du jàpp si ngemb Sa Thiès. Sa Thiès vitesse bi mu yore ak li Sa Thiès di liggéey ci bëre bi ak ba ci eggee dina bëre ñoom ñaar ba siit bi am. Bu làmb ji eggee nag dinaa génn mbuusi beñe ba, mais jàppante ngemb du fa am, ndax Sa Thiès bëreem yépp amul temps. Sa Thiès bëre bu am temps lay bëre, bu ñàkk temps lay bëre.
Ñaari mbër yi, Reug Reug ak Sa Thiès, Mourtala, ci ni ñu bindoo ak yow ni nga xamee làmb ak ni nga xamee mbër.
Waaw.
Ñoom ñaar, Reug Reug jël les meilleurs moyens ci entraînement def ko ci, dem dans les meilleurs clubs au monde yu wàllum entraînement wala salle yu gën a mag ci monde bi. Sa Thiès dem ci salle monde bi, ñoom ñaar bu ñu simee doole.
Non, foofu ñoom déggool ma la, foofu ñu Reug Reug Sa Thiès, ku la ni mën naa jaayante sa borom doole, waxu lu am. Reug Reug Sa Thiès bés buñ paree, ku la ni mën naa jaay sa morom doole, waxu lu am.
Parce que ñaari xale lan te ñoom ñaar boo xoolee seen bind daa déggoo nag, te ñoom ñaar dañoo tollandoo ci ni ñuy wootee doole, te ñoom ñaar seen bind daa jéggu daa ñoom bu ñu amul arbitre bu vigilant sax, kenn ki mën naa daan arbitre ba jox ko kaneen ko tur yi kaneen ki, ndax ñoom ñaar lépp la ñuy tolloo. Ñoom ñaar seen combat, Reug Reug Sa Thiès, seen combat du ci doole de, parce que ku fa mën a jaay doole amu fa. Plan stratégie moo fa mën a am laa la wax, li ma lay wax nii ah, ak calcul bu baax.
Loolu laa wax keroog de, stratégie la.
Dama la ni combat stratégie la ak calcul bu baax, waaye ku ci gàddu dara kii naan man maa jël mbapatu 100 nag yaag, maa jël 100 gileem yaag ba ñëw ci làmb ji. Sa Thiès naan man maay doomi Double Less ak maay rekk Balla Gaye di ma dee. Ku ci indi loolu noonu pare nga ci làmb ji, dee nga. Làmb stratégie la.
Làmb coaching la.
Làmb coaching la. Te làmb jooju xam nga, waaw, kaay ma wax la, waaw.
Ndax am na ku ci sàcc sa morom tuuti mën bëri, dàq bëri, am na ku bëri sa morom tuuti?
Xam nga ba problème mu bëri, xam nga nit dina mën a bëre te du dina mën a bëre te du mën a def nit ki. Xam nga sànq wax naa, ma jël laa la beneen exemple rek. Eumeu Sène ku ko dàq bëri amu fi, te li muy mën a bëre, li muy bëre mënu koo def Modou Lo.
Non,
wala dégg xaaral ma dama am lu ma bëgg nga xam ko. Dina am ñoo xam ne xam nga mën a bëre am na, mais dafa am ñoo xam ne dañoo mën a bëre, loolu kenn werante wu ko. Mais mën a bëre dafa ay mbër yoo xam ne seenu mën a bëre, loo mën a bëre dañuy tëj sa bëre, la nga man du feeñ. Sa Thiès nag daa Sa Thiès bokk na ci Sa Thiès benn laa lay xamal tamit, bi mu jógee si Boy Niang numéro 2 dafa defaat benn, dama gis mu bëre benn bëre boo xamante ni sii ba mu dalee bëre ba tey benn yoon la combat la mas a bëre Sa Thiès calculé ko, muy combat bu Moussa Ndoye. Daw fëgg ko arrêt ba pare daw reculer xaar ko mu ñëw mu daan ko ci kaw kiyam. Loolu Sa Thiès ba mu dalee bëre ba tey mi ngi soog a bëre combat ba pare kay combat bi ànd ak calcul, mooy contre Moussa Ndoye. Mais Sa Thiès li mu yor ci xadar ak li mu yor ci doole, bu dee ni mi ngi bëri di calculer, mbër bu jafee daan lay doon, parce que dafa ñemee ba pare te day jël risque. Waaw.
Mais dëgg la, mais bëgg naa quand même buñ ci côté mën bëri bi, kan moo dàq bëri tuuti sa morom, ku ko ëpp bëri?
Waaw, xam nga bës bu fekkee ni da ngay xool ci, xam nga Sa Thiès dafa nekk, xam nga fi danoo bokkut ay yoon, moo tax ma la ni bokkul lu wane, parce que Reug Reug li mu wane dañuy fàng. Moo tax ku kuy jël stratégie da nga yaakaar ni Reug Reug moo, mën ngaa yaakaar ni Reug Reug moo dàq bëre, parce que Reug Reug daa ñëw toj àll bi, toj mbappat yi, toj fépp, jël coupe d'Afrique, def lépp. Loolu boo ko xoolee da nga naan Reug Reug moo dàq bëre, mais amaana bokkuñu xaaral.
Bëgg boo nee ku gën a gaaw, da ngay naan Sa Thiès moo gën a gaaw. Boo nee ku da ngay naan Reug, da ngay naan Sa Thiès moo gën a explosif. Boo nee ku gën a wóor bëre, da ngay naan Reug Reug moo gën a wóor bëre. Mais ku dàq bëre, ku ëpp technique ku bëre, kan la?
Waaw, xam nga fi mu gis yëpp nu egg fi, loolu fi ma gis yëpp nu egg fi Reug Reug, mu Reug Reug génn ci ak li Reug Reug def ci làmb, loolu bu ma koy joxe dama naan Reug Reug moom laa koy jox ci bu ma la waxee dëgg.
Mais loolu daanul ci combat.
parce que li Daanu ci combat bi. Parce que li bët tegu ak li ay nopp dégg, Sa Thiès dégg naa moom jinne la, aw rab la, loolu nit ñëpp xam nañ ko. Mais li bët tegu laa la wax, bu fekkee ni fa ngay àttee li nga gisagun ci Reug Reug, mënoo ko jël di ko comparer ak Sa Thiès ci seen kii boobu, du mën a nekk.
Ah, Mourtala, arbitre sifflé na. Sa Thiès song.
Waaw.
Wër na ndombo Reug Reug. Jël day am.
Non, Sa Thiès bu la wëree ndomba mooy penalty yu Sadio Mané bi ci Coupe d'Afrique bi, Égypte bi dugal gagné rek match nul bi, Coupe d'Afrique bi, penalty bi. Sa Thiès boo négligé ba mu wër la ndomba, loolu mooy finalu Coupe du monde. Mi ngi mel ni Sadio Mané mun tegal finalu Coupe du monde Qatar, ni ko dugal gagné rek match nul pour jël Coupe du monde bi. Maanaam boo ko Sadio dugalee, maanaam Sénégal jël na Coupe du monde bi. Ni ma la ko mën a waxee ci ku ci sàggan ba mu wër la ndomba foofu, na nga jàpp ni rek Sadio Mané mun tegal penalty yu Coupe du monde dugal gagné rek match nul, doo rëcc.
Kon tamit bu Reug Reug wëree ndomba Sa Thiès.
Da pare na, da koy yenu ba ci kaw dóor ci suuf. Waxuma la kii de, yenu laa la wax ba ci kaw dóor ci suuf.
Mourtala.
Waaw.
Sa Thiès jàpp na tànku Reug Reug, jàpp na jàpp bu baax tànku Reug Reug. Dugg na jàpp.
Loolu daanu Reug Reug.
Mourtala, Reug Reug jàpp na tànku, jàpp bu baax.
Sa Thiès daanu na.
Ah, waay ci de, waaye yow kii kon da nga bëgg wax Reug Reug moo dàq jàpp tànk Sa Thiès.
Allahu akbar.
Reug Reug dafa coriace ci nu jàpp tànk mu bëri ci daan la ci. Dafa coriace ci loolu, da koo maninam la te da koo tarbiyu ci loolu, mbappat ko. Ku xam mbëru mbappat xam ne jàpp tànkam daanu ko. Moo tax ma leen Sa Thiès bu jàppee tànku Reug Reug, loolu daanul Reug Reug, mais Reug Reug bu jàppee tànku Sa Thiès, Sa Thiès ñibbi na.
Mourtala. Sa Thiès téy na ci ngembu Reug Reug.
Waaw.
Takk Reug Reug takk.
Waaw.
Ba taf ko ci moom.
Waaw.
Lu ciy topp?
Non, Sa Thiès soxlawut loolu, mais loolu daanul Reug Reug, boobu daanul Reug Reug.
Mourtala, Reug Reug takk ba taf ko ci moom.
Sa Thiès day daanu.
Waaw, mais kon stratégie wu Sa Thiès ci combat bi lan la?
Sa Thiès bëggut a jàpp, day déséquilibré Reug Reug daan ko jàll dem, moom loolu lay def. Day ñëw andil ko vitesse, xeex ak moom bala moo xummil ko. Xam nga mas na maa dégg benn mbër fëgg la, ma koy seetaan ci benn live, fëgg la ni booy bëreeg mbër woo yenn façon mbër yi, booy bëreeg moom da nga leen di teel a xëpp ay yamb, seen kanam gi tàng jër, bala noo xumil ko nga daal leen dem seen yoon. Mais Sa Thiès mën naa daan Reug Reug te du ko jàpp, Reug Reug du ko jàpp, da koy déséquilibré daan ko ci dooleem dem yoonam, day jàll.
Maanaam yow bu indi woon Sa Thiès da ngay xeexloo Sa Thiès.
Dama la ni Sa Thiès amul bokk, loolu lay def te loolu mooy kale combat wa Sa Thiès, loolu mooy.
Dafa war a ñëw te dafa fekk dara.
Dama la ni Sa Thiès loolu mooy kale combat wa te moom loolu maneenam la. Dafa am doole te da lay pëtëm pëtëmee, bu la pëtëm pëtëmee Reug Reug mbër la moo xam ne day réagir, bu ko Sa Thiès di pëtëm pëtëm muy réagir, bu réagir nag ñaari mbir moo rek moo am ci réagir, da nga koy réussir wala nga échec ko.
Mbaadu mooy Sa Thiès Jordan dafa ñëw song song bu baaxul, Sa Thiès daan ko ci.
Dama la ni mu ngi Sa Thiès ak Reug Reug sax ngay wax, non kii Nico Réel la, te boobu Nico Réel am na doole, mais Sa Thiès dafa ñëw réagir, Reug Reug tamit gis Nico Réel la, gis ni moom mii war naa mën a mbot Sa Thiès, te loolu la préparé woon tamit, ndax Reug Reug mbëru mbotkat la, àddina bi moo fi dàq mbot. Mais ba muy mbot Sa Thiès daa liggéey ci mbot mi, bàyyi ko fa daan ko ba dem yoonam, wëlbatiku na ci kaw air ba bàyyi ko moom mu jiitoog mbot ma dem yoonam.
Mourtala, tegal sa baaraam foofu. Li nga wax ci Sa Thiès Reug Reug tey rëy na, da nga dugg ci combat bi, décortiquer combat bi, toj combat bi, naanaan nga. Mais beneen combat bu doy waar bu taxaw, Siteu Papa Sow, Jàmbaar Production taxawal ko, Siteu Papa Sow, tollantiwaat bi, boo doon Siteu ndax di nga duggaat ci Papa, boo doon Papa Sow ndax di nga duggaat ci Siteu?
Waaw, ñoom ñaar kenn amu ci loo réccu, parce que ñoom ñaar ñaari góor bala noo xamante danoo làmbante. Sabaruk Siteu moo làmb kanamuk Sa Thiès, waaye Siteu làmbul Sa Thiès.
Kanam Papa Sow.
Papa kanamu Papa Sow. Sabaruk Siteu moo làmb kanamu Papa Sow. Benn mbir rek laa la ci bëgg a wax. Siteu dafa war a wax alhamdulilah rabbil alamin, parce que man bu ma doon far ci làmb tamit te sax dama naan moom laay faral. Ndax danoo bokk fu ñu juddoo, bokku gox, bokku jàmm gën, sama cosaan di foofu noonu, ma juddee fa, raame fa, doxe fa. Mais làmb dafa deseetul foofu. Man làmb moom sama doom sax bu doon bëre du tee man ci digg bi la, du tee ma teg sama mbuusu mbeñe, ñeme naa koo teg. Sama doomu nday Tony maa ngi lay nuyu, mais ma wax la benn mbir.
Waaw.
Li nga dégg ñu naan kilifa gu gont war ci gaynde tàbbi ci mëndiñ, su del si waatee këram àndaat ak ruum reeloo na ay bëgg waaye xalangal na ay bañang. Siteu lu mu am na ko sant Yàlla. Combat bii passé nii bu at bi soufflé woon rek loxo dem gémmiñ, Papa Sow da koy weer. Sa waay dégg loolu ma la wax xanaa xam nga bës lan moo gën a metti ci àddina?
Waaw.
Yàlla may la nga jot ñoo xam ne sa doole jotiwu leen, te Siteu loolu da koo dal. Te bës boo bëggee dégg dëggantaan njaay te Yàlla tax rek, Papa Sow li mu liggéeyoon ci combat bi passé ak li mu yoroon ci doole ak li Siteu wane, non loolu yëngalu loon Papa Sow.
Kon combat bi jàpp nga ni bu Siteu yokkul doole digganteem ak Papa Sow.
Dama la ni amul bu Siteu yokkul doole laa la wax. Siteu lu mu ne, Siteu bu biddantee rek biddanti këram laa la wax, nelaw biddanti këram nelaw, Papa Sow da koy weer. Bës xanaa xamoo Papa Sow dafa am benn, Papa Sow dafa am lu ko metti torop ci làmb. Ndax Papa Sow dafa doon ndaanaan boo xamante ni si nii ndaanaan la ti ndaanaan yi, mais dafa am lu bëri loo xam ne da ko raté ci làmb.
Te Papa Sow daa doon mbër yi gën a dangereux ci làmb ji, ndax daa mën a bëre te dafa am loo xamante ni si nii Papa Sow mbërum xale du ko fowee. Da ngay nekk mbërum xale mu am doole comme ay genre ñoom Ama Baldé yooyu noonu, ñooñu noo mën a jaaxal ak Papa Sow. Mais ay genre xale yu waa ji yi ñu ñëw naan ay nangam da lay duma ba pare daan la.
Bu combat bi 6 novembre la. 6 novembre jëm 5 mois et demi.
Waaw.
Mooy 6 novembre, ñu ngi ci mois d'avril. Mai, juin, juillet, août, septembre, octobre. Ah, donc 7 mois. 7 mois des toll nii, 7 mois et demi.
Waaw.
Si indee doole bu bari, Papa Sow indi doole bu bari.
Waaw, bu Siteu indee doole bu bari, Papa Sow indi doole bu bari, foofu Siteu day am, dafa am chance daan Papa Sow. Ndax Papa Sow ku ko xam-xam ni dafa am ay dafa am dafa dafa Papa Sow dafa am problème njool yi mu mës a dajeel bëri ñoom yëpp. Papa Sow dafa am problème boobu noonu, njool yi mu dajeel yëpp. Papa Sow dafa am problème. Boo xoolee Papa Sow mi ngi gëj a daane ku ko sut daanaka ci santa ñing. Te Siteu dafa nekk njool moo xamante ni si ni njool muy actionné, bu amee doole day dangereux. Te Siteu ku ko xam-xam ni boo koy jooy doole nga koy jooyal, mais Siteu daa doon mbër moo xam ne day actionné. Mais problème bi mooy Siteu moo gëj a roog doole ju ñu wér péng indi ko ci làmb ji bës boo bëggee dégg-dégg. Siteu moo gëj a indi doole joo xam ne da koy summeeku. Xanaa xamoo bës mbër mu am doole buy julli jumaa sax, bu ngeen dajee jumaa ji, bu toogee sax nga xam ne kii daa am doole. Barke Seexul Xadim laa la wax.
Ci ban combat la Siteu mujjee indi doole bi nga xamante ne moom moo war a daan Papa Sow?
Ci combat Siteu.
Waaw, ci ban combat la mujjee andi doole bi war a mun a daan Papa Sow?
Non, loolu amu ko ci carrière am.
Ah, amagu ko.
Amagu ko ci carrière am. Parce que amagu ko ci carrière am. Doole ju ma jaaxal man ba ma xam ne doole ji Siteu mën na cee daan, loolu Siteu amagu ko woon ci carrière am, ndax Siteu Yàllaa ko may bi mu nee pël ab xale la. Dafa ñëw daal di ñëw génn, mais doole joo xam ne ji Papa Sow ak fi combat bi tollu nii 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 ci carrière Siteu, ku ko ni sa làmb delluwaatee ginnaaw waroo ci waat doole jooju. Non, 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 non. Siteu kay li ko war mooy wut doole ju mësta am moo ko war ci combat bi, mais du ay benn combat bu mu war a reculer di ko xoolaat ci carrière am pour bu indil ko Papa Sow. Doyul, man Moutala doyuma. Siteu doole ju mësta am rek moo ko mën a may jàmm ci Papa Sow. Waaw.
Combat bi Siteu dafa ne combat set der la, loolu la communiqué, combat setal sa der la.
Waaw, mais waroon nañ ko laaj lan moo taqaloon sa der.
Parce que gars yu bëri dañu ne ñemewul jëlaat Papa Sow, ñemewul bëri Papa Sow, amul leneen ak leneen. Moom daal nee na combat setal sa der la, fa la yem.
Non, loolu ay wax la rek. Combat wu ñàkk déggoo woon la rek, ndax daa laaj lii laay jaaye sama bopp, ñu ne ko lii lan lay fay. Waaye Siteu amul lu muy ragal ci Papa Sow. Amul dara lu Siteu di ragal ci Papa Sow buzz. Déedéet, amu fa. Déedéet, man loolu du ma ko nangoo dégg.
Dégg naa la.
Waaw, Siteu mënta ragal dara ci Papa Sow. Bien vrai que nag Papa Sow dafa doon pion bu dangereux ci Siteu. Siteu bu amee temps wu naan lewel deuxième, troisième ak tarkindaa yi, lewel deuxième, troisième, bu amee temps wu naan ko diggante fii combat bi du gis Papa Sow.
Ah, li nga wax yéeme na de. Mais Mourtala, tegal sa baaraam foofu ci Siteu Papa Sow. Beneen combat bi nga xamante ne Jàmbaar Production moo ko tëgg, muy Franc ak Sokh, war a am 19 juin. Sokh jël combat bi très au sérieux. Gis nga communication bu mu communiqué ak Franc. Dafa ne yow waa mbedd bi ñoo ma yeb, mais yow yebuloo ma. Dal ci Franc ne ko yow lii tàmm nañ ko ci yow, wax nga am ci combat bi. Sokh mer ne ko yow yeboo ma, te yow xam nga ma bu baax, di nga xam ne yeboo ma. Sokh ñu pare ci loolu, mu jël billet avion dem États-Unis, dem Maroc, astafurlah. Franc jël billet d'avion dem France, teg ci quelque fan dem Belgique, di ñoom ñaar ñëpp ñuy waajal combat boobu sa muusum beñe.
Non, boobu xam nga ni bu jub see mbuusum beñe, mbuusum beñe bi kay, xam nga ni bës boobu moom dama ciy def koko sax. Xam nga ni mbuusum beñe boobu moom dama koy neexal ba mu neex moom. Bës dinaa la wax benn mbir nag pour nga xam ko.
Waaw.
Dinaa la wax benn mbir pour nga xam ko.
Maa ngi lay dégg.
Gis nga bës, Franc dafa nekk benn mbër bu jafee daan, boo xam ne ñu bëri xamuñu loolu.
Franc daa nekk mbër moo xamante ni sii ni mbër bu jafee daan a ngi noonu, te ñu bari xamuñu ko nag laa la wax. Mbër bu jafee daan laa la wax, xam nga lu tax? Franc daa mën a bëri ba pare, te Franc day xeex.
Dafa dóor yëg, dafa dóor tey.
Franc, dama la ni day xeex laa la wax, waxuma leen dafa mën a bëre. Franc dafa mën a bëre ba pare, Franc day xeex.
Te daa am doole.
Te dafa ñime, ñime la def. Xam nga ñime, xanaa xamoo bës ñu bëri ñi ngi yaakaar ni mbëri, mais ñu bëri dañoo am lu ñu réere ci làmb ji. Xanaa xamoo làmb ji, barke Seydina Muhammad Rasulullah, 95% yi ay ragal lan. Man Mourtala maa la wax lii, mais Franc daa ñime. Bës nu fay la xaalis, say mbokk topp na lool, foofu dafay jafe gis jàmbaar, mais ndaanaan dëgg boroom xam-xam moo mën a gis mbër mu ñime, mais Franc daa ñime. Soq nag dina néew mbër jaay ko doole ci bu liggéeyee ak ni mu ko préparé nii mu ko bëgg a préparé nii. Amaana nag li naan ku beri jooy moom moo xam la muy jooy, te ku bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi soxnaam, bàyyi léppam ak Sénégal gu neex gii nii, nga dem fenn ni damaa jóg, nu la lu la yëkkati, nga ne bis moo ma yëkkati, moo tax ma bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi jabar, bàyyi lépp, dem Maroc toog fa di liggéey. Touriste woo pour wut doole kase. Bés bis ku ko wutal doole ba tax laa génn sam réew, boo dikkee war ngaa andi doole. Kon loolu ku ko yombalal Franc tamit nax nga sa bopp. Wala déggoo ma?
Maa la dégg, maa la dégg. Sokh, lan mooy avantage am ci combat boobu? Ndax bëri la war a andi wala xeex la war a andi?
Xeex la war a andi. Bés man Mourtala maa la ni mbërum xale mënul yóbbu laa la. Képp ku ni mbërum xale bëreel mu jëb xeex ba dencal xeex, mbërum xale day jëkke ab xeex laa la wax, xeex. Ab xeex lay jëkke mujj bëre. Mbër boo bëggee dem, mbërum xale boo bëggee dem laa la wax, ab xeex. Franc Sokh ku ko ni mu Franc, Sokh ku ko ni mu simple ak Franc, ñëw fee simple ak Franc, loolu mooy saraxe nga Sokh. Sokh combat ak Franc, pour mu gagner Franc dafa war a mën a taxaw daal ni man bu ma doon toj comme li daloon Gris Bordeaux contre Eumeu Sène ba waa Pikine gépp xëy taf seeni koŋ taf seeni kii nii, combat bi loolu la ko war a mën a jaral. Mais bu yaakaaree ne combat bi bu ko yaakaaree ci di yomb ay ñëw yoo jàpp, parce que Franc du mbër mu ñuy imposer doole te du mbër mu ñuy imposer bëre. Dafa war a ñëw rayante ak Franc, deewoo ak moom ba waa àddina gépp gis ni dafa deewoo, looloo koy may ndam. Ku ko waxut loolu Sokh nax na ko.
Dégg naa la, dégg naa la. Mais muusu beñe bu am koko bi daal yow di nga ko teg ci kanam.
Déggoo li ma la xanaa man nee naa la combat bu ni combat bi 2 semaines ci des man wala kii nangam nangam, man yooyu nee naa la man yooyu amu ci benn problème. Mbuusi bi moom dama ko ci ñëw teg bu baax a baax. Man sama doom Siteu sax, sama doom Siteu bu Ngor mi nga xam ni barki démb la juddu.
Doom Siteu bu Ngor mu ngi ci live bi, macha Allah.
Ah, kon maa ngi koy nuyu bu baax, sama doom Siteu bu Ngor mi nga xamante ni sii nii mën nañ ni mooy caatum làmb ji, moo mujj judd ci làmb ji. Dama naan ko moom fils ba mu ni ma ah, ma ne ko dama lay xamal benn affaire, xeexal laa koy wax. Mburum xale da nga koy xeexloo. Boo ñëwee mburum
Ma jàpp waa ji ci gàllaaj, ah, mais man gëwuma loolu yow.
Siteu bu Ngor, xanaa Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor kañ la fi am gàllaaj ak kañ la fi juddu? Siteu bu Ngor nee naa leen dafa mën a bëre, moog jinkoom yi noo yem ci biir géej gi, jàngul école, jàngul arab. Lu la réer ci looy laaj jinkoom gisoo ko, boo ko la gisoo jinkoom, loo soxlaa laaj jinkoom gisoo ko, boo ko laajee Siteu bu Ngor mu wax la ko. Ci géej gi la juddoo, ci tefes gi fa la màggee, fa la yaroo, jàngul école, jàngul français, bëre rek la jàng. Moroomam laa la wax, moroomam laa la wax, bu juumul moroomam mu ko mën a daan ci Sénégal fii dina jafe. Man maa la wax lii, Siteu bu Ngor. Xam nga man yàgg naa laa wax ni la, wax naa la fii nii la man lijjantuuma affaire yooyu noonu. Man mbër dama lay séen ngay ñëw. Siteu bu Ngor licence am ci sama loxo bii la jëkk a tegu, maa ko jëkk a gis ndayam ak baayam, maa ko waajal ba mu kii ñëw, ndax ba mu ko jëlee ci sama loxo bii la ko teg. Mais dama la ni moroomam mënu koo daan laa la wax ci bëre, mënta nekk, parce que ñime na te xam na li muy def te jàng na bëre. Ku jàngul école, jàngul arabe, sa carrière yëpp nga def ko ci géej. Kooku kay boo mënta bëre nu laaj la ko. Mbërum xale day xeex. Soq ku ko ni xeex, ku ni ko seq demal bëre ji ak Franc te xeexoo, kooku yow yaa sareexa Soq.
Dëgg la, dëgg la, dégg naa la, dégg naa la.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joola.